Jërëjëf, merci beaucoup Matar. Moom mooy yow it, ginnaaw bu mu la nuyoo ba noppi, am mbégte ànd ak yow ci biir jotaay nga tombeek nuy waxtaanee texte bi Waly Diouf Bodiang def, jagleel ko li nga xam ne nag moo di kujje gi. Jàpp na ñoom seen taxawaay actuellement lenn la, mooy jéem a gëmloo askan wi que li Pastef di def ak li APR doon def, daanaka bu ñu xoolee ba ci biir benn la.
Oui, maa ngi lay ziar bu baax si la di ziar Matar, ziar mbokku internautes yëpp. Donc par rapport ak boobu question, publication bi nga xam ne comme d'habitude Waly Diouf Bodiang def na ko, mu nekk ay publication yu muy def, mais à chaque fois muy soulever un débat par rapport ak profondeur peut-être bi li muy wax di am. Quand il dit en politique tout est dans la perception, par rapport ak même lu jëm ci wàllu justice bi. Donc mi ngi ci doon wax que la ligne actuelle de l'opposition et de ses dérivés, c'est de convaincre l'opinion qu'il n'y a pas de différence entre Pastef et l'APR. Ils ont une usine de retraitement de tout en dictature et en arrogance. Et boo jàngatee bu baax li mu wax mooy ni nit bu demee ba àgg ci, bu la bëggee xas ci yaa yées, daf laa na man ak yow a yem.
Maa ak yow a yem.
Waaw, foofu moom nit bu fa àggee rek mooy c'est compliqué. Léegi man parfois il m'arrive may poser wu ay questions. Parfois je me pose la question, ñun askanu Sénégal. C'est vrai que am na révolution bu am. Le président Bassirou Diomaye Faye ñëw, am na mu taxawee. Ousmane Sonko nekk chef du gouvernement, am na mu taxawee. Ñu tabb ay ministre, tabb ay DG, ñu nekk di doxal avec la manière ak li ñu gis boobaak léegi. Su fekkoon su ñu nekkoon ci cas de figure boo xam ne nit ñi li régime bii def, su ñu nekkoon ci situation boo xam ne doyuñu, je me demande lan mooy nekk suñu option. Xanaa du ki naan maag yow a yem la ñuy dem ne ko acca léegi yow la ñu indi de. C'est-à-dire bu ñu demoon ba décider tey, bu peuple sénégalais xooloon sax ne voilà léegi ñii de ñoo leen fal, waaye wax dëgg Yàlla bi ñu leen falee gis nañ ne wax dëgg Yàlla lañ bëggoon ñi doxaluñu ko, wala niñ ko bëggee woon defewuñu ko noonu. Waaye léegi qu'est-ce qu'on va faire? Dañuy dem indiwaat ñële wala?
Déedéet.
C'est-à-dire on se retrouve dans une situation boo xam ne ay yàqu-yàqu moo ne ci réew mi. Ñu gis rapport Cour des comptes, saa bu ñu xëyee di découvrir actes yoo xamante ne xanaa nga gëmm say bët ne bëggoo kaa gis. Mais on voit des actes posés par Macky Sall ak régime moom yoo xam ne il faut nga bañ sa réew pour mën ko def. Parce que tey xoolal lii ñuy waxtaanee nii, détournement, ay détournement yoo xam ne mënoo ko comprendre. Ay signature yenn contrat yoo xam ne soo ko tiimee tu te demandes ki doon signé lii moom dafa bëggut réew mi, wala dafa yéenewul réew mi am naataange, wala lan moo ko jàppoon ba mu war a signé lii. Donc situation boobu bu si réew no nekkee, maanaam aujourd'hui ce que ces gens-là doivent comprendre mooy li ñu war a comprendre ñoom mooy bu Sénégalais yi demoon ba ne sax Bassirou Diomaye Faye tas nga sunu yaakaar yi, bëggatuñ la. Waaw, du doon yow. C'est-à-dire même bu ñu newoon Bassirou Diomaye Faye yow de tas nga sunu yaakaar sax, même bu yaakaar tasee yow mënatoo nekk option. Est-ce que ñoom comprendre nañ loolu?
Oui, xanaa seeti keneen.
Est-ce que comprendre nañ li ma bëgg a wax?
Comprendre lu baax li ngay wax.
Mooy yow ki ngay yàq naan ko yow li ngay def baaxul. Et puis comment ils peuvent se même si termes yi ñu utiliser. Quand quelqu'un te dit ana rupture bi ñu waxoon, ana rupture, rupture amul. Rupture amul lan lay firi? Rupture mooy ñun ñoo yées. Rupture amul lan lay firi? Yow yaa doon doxal dara, yow kay da ngay assumer benn position. Nga ne ñun kat liñ doon def looloo baax. Kon rupture baaxul. Yow boo demee bay réclamer rupture mooy yow yaa bon. Li nga doon dafa bon. Yow yaa doon doxal dara. Nit ki ñëw wuutu la, nga ne ko ana rupture bi. Yow bu dee li nga doon def baax na, lu fa rupture di wut?
Amut moom.
Muy benn. Ñaareel bi mooy ñu ne gisuñu rupture ba tey. Waaye yow dañoo toll ci benn tournant au Sénégal et ñi koy wax ñëpp posé nañu leen posé ñoom cette question là. Yow ba tour ba ñu Sénégal ba Sénégal àggee ci tournant, ñu ne léegi il fallait faire un choix entre la rupture et la continuité. Parmi ay candidats à la présidentielle, il y a eu Amadou Ba qui nous dit man damay prôner la continuité, li fi Macky Sall tàmbali laay àggali, mooy lépp lu Macky Sall daan def loolu laay perpétuer. Am keneen ku tudd Bassirou Diomaye Faye nekk candidat ne man maay candidat de la rupture, li fi ñuy doon def yëpp baaxul, dañ fiy jëlee loolu tàmbali leneen lu wute ak li ñu daan def. Waaye yow ba ñu eggee ci moment boobu, ban choix nga defoon? Mais yow tu fais Da ngay commander fii suppu kànja, tourné fee naan lu tax ceebu jën bi amul suul, lu ci sa yoon si ceebu jàmbur.
Moo jaaxal ñëpp si suulu jàmbur.
Mais yow yaa ne sëñ bi, yow choix bi ba mu jotee, yow yaa ne man continuité laa bëgg, lii moo baax, li fi Macky Sall doon def looloo baax. Quelques mois après, tu te retrouves dans une situation où tu demandes ana rupture bi ñu waxoon. Ñii soo leen comprendre rek dof.
C'est contradictoire moom.
Yow yaa ne woon rupture moo continuité moo baax. Continuité moo baax, nga def choix wu continuité et après nga ñëwaat di demander ana rupture bi ñu waxoon. Et pendant ce temps, ñi ne woon rupture, ñi xamoon lan mooy rupture ak li ñu jàppe woon rupture. Léegi nag ñooñu mën nga leen laaj ne leen: ah yow de, ba ngay wax rupture, lan nga jàppe woon rupture ak boobaak léegi, est-ce que li ngay gis méngoo na ab loolu? Waaye yow ñi nga xamante ne nii tey suñuy wax ci rapport Cour des comptes la mu doon wane ci ay doxalin yu jaarul yoon, ña ko doon def ñoo ñëw taxaw di joxe ay leçons de morale. Et je pense que parfois incompréhension mën na am. Mais il y a des gens yoo xam ne dañoo am benn style boo xamante ne lu ñu mën a comprendre la. Waly soo ko gisee nii rek wala nga gis texte am, da nga naan mais waa ji sori na de. Mais quand tu l'écoutes parler, man parfois je me dis qu'il est en avance par rapport ak même ni ñuy gisee yenn mbir yi.
Day xalaat.
Mooy c'est-à-dire nañu ma baal, dafa am nit yoo xam ne da jarul di attardé wu ci jéem a jouer affaire gentleman ak ñoom di naay sal wuy. Non, il faut les traiter comme ni ñu ko mérité quoi. Et loolu moom loolu la xam, loolu la comprendre. Mooy sëñ bi, naka nga mën a ne yoree réew, yor say utiliser tey ay police ak gendarmerie bi ak justice bi, jàpp nit ñi di tëj ci kaso bi. Jëlal exemple la moom Waly Diouf Bodian. Qu'est-ce que Waly a fait? Lan la ñu mës a toppee Waly ba war ko see tëj kaso ba defal ko bracelet électronique? Kenn du lu ko expliquer. Xam nga sax léegi dinañ wax diw moo wax lii wala lan lan. Waly deful dara à part ànd ak Sonko. À part ànd ak Sonko deful dara. Il fallait affaiblir Pastef, ñu ne nañu raafle ñëpp, képp koo xam ne xam nañ ne am na rôle booy jouer, ñu raafle la, jàpp ko tëj ci kaso bi. Waaw, kooku en revanche, on lui demande d'être un gentleman avec ces gens yu ko traité woon noonu. Il a compris que sëñ bi nekkuñu fi di nice nice sal. Mooy Ousmane Sonko benn côté il est comme ça. Ousmane, soo ko dégloo mu wax ba pare, di nga comprendre benn mbir, mooy Ousmane jéemul te soo comprendre logique bi gars yi di doxee, di nga xam ne jaru ko. Mooy jéem naan non, nañu jéem a bon wan gars yi que voilà, on est gentil, on est bien. Attention, jaru ko. Dafa am ñoo xam ne démontrer nañu Sénégal que ñoom li leen ñor c'est leur propre personne. Dañoo amoon ay privilèges, suñ demee ba amoon suñ privilège yooyu, loo mën a teg ci àddina baaxul. Des Sénégalais yoo xam ne ils sont contre le retrait des bases militaires au Sénégal, ñuy wax nga leen déglu. Des Sénégalais ngay jël ay décisions. Xoolal, nga jël par exemple kaaw Woodside, dem traduire Sénégal suñu réew devant des juridictions. Un Sénégalais bu yeewoo au Sénégal, moom bu sañoon ñu condamné Sénégal, mu génn ci gafak réew mi, fay ko Woodside, ay doxandéem australien.
Ñàkk a bëgg réew mi.
Pour mu am ndam. Kooku ngay xool lu ko neex ak lu ko naqari, naan xaaral ma defee ak moom nii mu rafet. Looy rafetal? Et des koulouna, on les traite comme des koulouna. C'est ça la logique de Waly Diouf Bodian. Et pour man loolu.
Waly Diouf kenn du may kay dara.
Non, loolu la. Mooy xam nga tey nit ki am na nu muy doxee, wax dëgg Yàlla, même boo leen d'accordul di nga ne ah diw mii de bon na rafet quoi. Nit dina la d'accord, mu nga ne ko ah sëñ bi kat nangam ak nangam, ngeen waxtaanee ko. Mais ki nga xam ne moom da nga koo xool, jàng ko ba noppi, xam ne kii.
Yàq nga tax a jóg, yàq.
Non, yàq ko tax a jóg. Looy rafetal ak moom naan ko da nga koy jéem a expliquer.
Moom gars yi nee naa leen ay jinax lañ, jinax.
Mais traité ko ni muy doxee rek.
Jinax sax.
C'est ça, c'est-à-dire loo bëgg nekk gentleman, il faut que nga jàkkaarloog ay nit yu yor jeu gentleman pour que loolu mën a marcher. Sooy def yëfi gentleman, kii di def yëfi kaña, du marcher.
Mënta nekk sax.
Léegi nag moom ku mel ni moom, c'est quelqu'un boo xam ne peut-être loolu mu régime bi mën nañu doxal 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 ba benn moment soo ko comprendre que ñii nii lañ leen war a traiter. Moom nag depuis très tôt il a compris que ces gens-là, on n'a pas le droit sax nekk fi di rafetal ak ñoom nag, di wax ak ñoom lu naay sax, di jéem a raayan. Non, non, jaru ko. Parce que xoola, yaa ngi ñëw indi sa ay principe. Gis nga ñu ngi naan la ay rupture amul, rupture amul. Liñ lay demander, ce qu'ils veulent, li nga xam ne moom lañ bëgg, soo leen ko proposer, ñu ne la loolu ñoom ñu bëggoon nga def ko sax baaxul.
Baaxul.
Ils seront jamais d'accord ak yow. Donc amoo soxla di def effort pour def lu leen neex, parce que sonal sa bopp la.
Ah, wax dëgg.
Léegi nag boo comprendre loolu, da nga def li la neex rek. Mooy waral Ousmane Sonko génn wax, gars yi xataraayu. Il sait que li muy wax neexul gars yi, mais xool lu leen neex. C'est logique boobu la gars yi nekk.
Vraiment.
Donte ñëpp ay Sénégalais lañ, mais nit bu demee ba démontrer que moom li ko tax a jóg du ay principe. Xoolal ci dialogue national bi weesu. Si point yoo xamante ne l'opposition moo daan yuuxu ne nañ ko def. On te propose ça, ne kaa ñu def ko. Nga ne yow loolu kenn du ko fi defee, te yow yaa doon proposer loolu.
Ñooñu noo leen di comprendre?
Mënoo leen comprendre moom.
Nañ leen traité noonu et que ñoom ñu concentré wu par rapport ak li nga xam ne moom mooy seen ay priorité. Et ñi gëmoon lii, li ñu gëm mooy continuité. Bu ñu koy natt, dañ koy rupture. Bu ñu koy natt, dañ koy nattee ci ñi gëm rupture. Nañu déglu ñooñu, xool naka la ñu bëgg a doxalee, donte ñëpp ay Sénégalais lañu. Waaye nag, wax dëgg Yàlla, dafa am ñoo xam ne seen volonté wane nañu ne yàq kese la. Et il faut les traiter de cette manière là.
Exactement. Alors Momo, barki démb daanaka ñu ngi doon waxtaan ci génnub àdduna kii di Mor Seck fële ca Yeumbeul Nord.